Bébé, indi ma sama costume bi, dama am réunion bu importante la.
Waaw bébé, tu es tout beau là. Waaye bébé tamit, ah, yaa ngi bëgg a solo veste, waaye xoolal lii tamit.
Bi kañ la mel nii?
Ah bébé.
Man lii ni ma ko jëndee yàggul.
Doo jënd ay veste qualité, combien de fois je te l'ai dit?
Mais yow, man sama réunion bi léegi mu jot.
Je sais, mais bébé, xoolal.
Ni ñuy def?
Attends, j'ai une solution.
Borom sañ-sañ.
Comme à l'occasion de chaque fête de Noël et de fin d'année, Welma Boutique qui fait toujours plaisir à ses fidèles clients. Du miin ngeen Welma ak décembre. À partir du 17 décembre jàpp le 17 janvier, Welma Boutique mi ngi en promo, moins de 30 ba 70% ci ay njëgam. Costume de classe yi ngeen doon wër fu ne am na ci Welma Boutique. Sañse yu am maana, am nañu ay chaussures basket ak ay chaussures classiques. Matériel sportif am nañu ci ba mu doy sëkk. Maillot, blouson, accessoire u sañse yi nag loo ci bëgg am na ci Welma Boutique. Parfum de classe yépp nga ci Welma Boutique. Welma Boutique Sacré-Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbéjee Fay. Wala ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste.
Jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel. Tey nag bu ngeen gisee jotaay bu taaru bii, jotaay bu riche bi, xam ne xew-xew am na. Sunu xarit le grand promoteur Modou Baye Fall jël bés bu rëy di le 11 janvier, di combat bu rëy war a dox ci diggante Bécaye ak Kaw Gourdin. Ñu ne Modou Baye Fall kan ngay cërale? Mu ne Cheikhal mu rabbi bi. Ñu ne Modou Baye Fall kan nga cërale? Mu ne Cheikhul Xayri, di sëñ Modou Gaynde Kéemaan, góor yàlla gi, doomi alquran, doomi walliw, fajkatu aajo bi. Sëñ Modou Gaynde Kéemaan nag buñ ko tuddee, noo def nag ñu tudd mbokk mi saa Touba mu sëriñ Saliou, noo def ñu tudd sëriñ Cissé mu Seydil Boubacar Sy, noo def ñu tudd le grand champion, le roi des arènes, Modou Xarañ Lo. Gaynde Kéemaan nag na ci réew mi di faj ay aaju ci biir réew mi, waaye rawatina les Sénégalais de la diaspora.
Sama doom ji.
Mu ne?
Sama doom ji Jamaïcain.
Jamaïcain ak Jam Production, maa ngi ñëw ci jam. Kon tey bés bu alaa daw me la, man alaaji buur alias Rajim Sàppali bàyyi sama yitte yëpp ànd ak Modou Anta sans frontière, taalibe Serigne Saliou, ànd ak Lamine Seck di sama xarit, le futur maire de Loro, waaye ànd ak Jamaïcain bu Jam Production. Ñu def une très forte délégation nag ñëw remettre ko sëriñ bi, bàyyi ko mu woo ay soppeem, ay ambi jàmmem ci biir réew mi ak ci biti réew mi. Waaye balaa ñoo jox sëriñ bi, dañuy jox nag ki nga xam ne mooy le promoteur Modou Baye Fall, mu sànni ci ay kàddu.
Waaw buur, maa leen nuyu, di nuyu sëñ Modou Kéemaan, di nit ku baax, di nuyu Satou Ba suma xarit, di ko nuyu bu baax, di nuyu Jamaïcain, di nuyu Lamine Seck, di nuyu Galaay bu saa Touba, Modou Anta, di nuyu ñëpp rek, di wax ne lii moom lu rafet la, parce que bu amee ginnaaw yàlla ak Jamaïcain ak Lamine Seck mii la. Parce que open press Modou Lo la ñëw gaar sama buntu gaaraal toog, ma xam ni nit ku baax la. Bi làmb ñu ñëwee sama xel daj ko, ma woo jam wax ko ko, mu ne ma loolu kay mun naa nekk. Ma woo Lamine wax ko ko, mu ne ma noonu loolu moom amul benn problème. Dinaa ko dox, dinaa ko wax. Ñu dox ko moom tamit, bi ma joxee numéro bi ma ko woowee, mu ne ma Jamaïcain ak Lamine luñ nekk maa ngi ci, lu nekkul maa ngi ci. Lu nekkul nekku ma sa. Mu nekk lu rafet, lu may rafetlu bu baax a baax a baax. Àdduna nag amul solo, parce que baax rek moom solo. Mun nga ko joxoon tamit mun na ko bañ a jël, te amaan na mënoon nañ ko tudde beneen combat bu ëpp dayo bii sax. Combat roi des arènes sax mérité woon na ko. Kon buñ ko tuddee làmb ji nii mu jël ko, dañuy santaat yàlla bu baax, di ko ñaanal rek. Lépp lu mu ci bëgg yal na ko suñu borom defal. Di ñaan yàlla may ñu ci réussite totale, di wax ne nit ku baax ak nit ku baax a mën a ànd. Te yaakaar naa moom nit ku baax la, te ñun ay nit yu baax lañu, ñun ñi fi toog ñëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm, di sant yàlla bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, kaddu yi rafet na, sell na, yiw na. Waaye balaa maa jox rek sëriñ bi kaddu, ñu jox ki nga xam ne moom mooy Saa Touba moom sëriñ Saliou, Saa Touba moom borom jamono, Saa Touba moom borom njàpp na la xabaan, Saa Touba mu Moodu xarañ loo, waaye Saa Touba mu réew mi. Saa Touba, Sa digganteeg sëñ Modou Gaynde Kéemaan, diggante altine ak talaata bés dox ci. Tey boo amoon ay kaddu yooyu sànni jëmale ko ci bésam bu rëy bi nga xam ne sëñ bi dañu ku ma am ak képp ku ma masal la ba lu baax nanga ma fekk arène nationale le 11 janvier, incha allahu rabbi.
Waaw Alaaji Buur, gannaaw bi ñu sante Yàlla rek julli ci yonent bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ak mboolem yéen ñu fi teew ñëpp. Di nuyu ki nga xam ne moo jëf jëf ju rafet ji di Modou Baye Fall, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla na dem bay tëgg combat royal ci barke Seydina Mohamed, ndax Yàlla lépp yomb na ko te bu ko Yàlla fayee xolam mun na lu ne ci kàttanu Yàlla ak yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu Modou Anta, Lamine Seck li TV ak caméraman bi buur, ñu ngi lay ziar, di nuyu Galaay mi ñu àndal Jamaïcain, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Sëñ Modou nag dañoo bokk foo xam ne man fa ma cosaanoo muy Saalum gi nga xam ne fa laa juddoo, ci dëkk bi ñuy wax Kër Mbukki, sorewut ak dëkkam. Ñuy waxtaan nag ndeysaan ba gindikoo ci mbokk, seq lu bëri, mooy déggante ci diir bi ñuy xamante man ak moom. Wax dëgg Yàlla mu mën a jël temps ci man di waxtaan ak man loo xamante ni ci àdduna yaakaaroon naa ne sax maanaam yéeneem ak xolam yëgul foofu sama diggante ak moom. Nit nag su loo yëgee da nga ko yëg. Ñu bokk it luñ mënta séddoo mooy micc mi nga xamante ni dañ cay nekk, Yàlla sama borom bi boole ñu ko ñu nekk ci mu rafet lool nag. Bokk it ku ñuy jàppale ngir kóllëre gi ñu Yàlla boole ak moom muy Modou.
Yaa ustaaz.
Di ko ñaanal jàmm baax a baax, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal barki yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla drapeau bi Yàlla na ko jig ci barki yonent Yàlla Muhammad.
Amiin yaa sallallahu alayhi wa sallam.
Suñu xol sedd na ci moom ndax nit ku baax la te dara jomb ko, seede Yàlla dara jomb ko. Yàlla na doon ay drapeau yi drapeau yi drapeau yi barki Seydina Muhammad. Parce que ñoom ñaar ñëpp, ki nga xam ne moo ko tuddee drapeau bi ak ki mu ko tuddee yëpp, tey firnde gi rek mooy ñoom ñaar ñëpp blanc lañ def. Kon xam nga ne ci jàmm la ñuy dox, ci tawfeex la ñuy dox. Kon Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla boole leen, kàttanal leen ci barki Seydina Muhammad. Sang sang yi, jërëjëf, kontaan nañ trop.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Sa Touba mu Sëriñ Saliou, wax ji am na solo. Dama ni keroog Modou Baye Fall ca Lutte TV ne ko ki la tuddee bés, ki la may soxna, ki la may mbaam mu daggal la suuf, kooku yéen la jàmm te sagal na la. Waaye Modou Baye Fall, ndokk Yàlla bés bi kii nga ko jagleel xam na dayo bés bi nag, ndax xam na ni cofuloo ko. Waaye bi lay bu la 11 ngay xam ni lépp dëgg la. Sëriñ Modou, Alaaji Buur ngi lay nuyu.
Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Buur, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu Modou Baye Fall mi nga xam ne moo waral bés bi tey, waaye di nuyu Alaaji Sa Touba mi nga xam ne mi ngi sama wàllu ndeyjoor, naka noonu di nuyu Jamaïcain sama doom, di nuyu Lamine Seck ak Modou Anta ak seen cameraman bu ñaawul bi. Di kontaan bu baax a baax a baax a baax ci fépp foo xam ne soppee Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan mi ngi fa toog di seetaan. Di rafetlu lool nag bés bi buur. Waaw, ndax xam nga doomu aadama moom amul lu dul bisam. Te dinaay faral di wax loolu, ma ne li bokk ci nit ki lum la ci sedd ci as cër boo des gor war koo doyloo.
Dëgg la.
Waaw, te Modou Baye Fall wax dëgg Yàlla comme ni mu la ko waxee, Yàlla daf ñu boole man ak moom, mu nekk nit koo xam ne ku woyof, ku baax, ku laabiir, jël bés bu toll ni tuddee ma ko, ñu ne duñ def lu dul kontaan ci bu baax a baax a baax a baax.
Sëñ bi, bés bi nu nu koy waaje?
Waaw, bés bi moom xam nga bés la ci biir bés yi. Modou Anta Gaston Production ñëw na fi ñuy waxtaan, ma ne ko, mu ne ma arène nationale day miin na gaay yi, parce que ndaanaan yi dañ fay ñëw. Ma ne ko waaye kullu fadlin moo yegg seegut.
La ilaha illallah.
Na ko bu nit ñi ñëwut jinne yi ñëw. Waaw waaw waaw, loolu moom maa ko waxoon te maa koy waxaat.
Ne ma moytul foofu nga toog.
Maa ngi gën ci Yàlla ne sama baay rek laa am, ñi ma xam ci àdduna bi ñëpp xam nañ ma ci moom. Maa ngi jël sama baay seede seede laaw, billaahi barke Alxuraan, bés la ci biir bés yi.
Sëñ bi, fu nuy waajee ak fu nuy déparé?
Fii la ñuy déparé sama kër, def délégation bu rëy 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 bu soobee Yàlla incha allah.
La ilaha illallah. Bu nu benn taxi topp de.
Waaw, bu soobee Yàlla incha allahu rabbi danañ def convoi boo xam ne ci kàttanu Yàlla ku mbaaxam gëj naa am, te incha allah keroog da ngeen xam ne gars yi ñëw nañ. Xam nga nag am na woykat yi daan am na ñu fi tooñoon lawbe yi, am ñu fi tooñoon tëgg yi, am ñu fi tooñoon waaso yëpp. Yéen nag sëriñ si ngeen tooñ.
La ilaha illallah.
Borom naasiril xaq bil xaq yi ñoom ngeen am ak affaire.
Te ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam da ngeen xam ne bés la de, waaw.
Drapeau ndaanaan yi daa bari. Ñetti drapeau ndaanaan la, moom moo jël tête d'affiche ba, Lambaloog Balla Diop, sëñ Modou.
Waa kay, waa kay,
Laa ilaaha illallaah.
Ah,
waa kay, waa kay, waa kay, jërëjëf Modou Anta. Ndax làmbaloog moomu ñu tuddee beneen drapeau bi day sama nit, doon kenn ci man, te ma jaxase woon kook àdduna bi, bëggoon àdduna bi dimbali ko. Ku mel ni làmbaloog, ku mel ni yow, ay historien ngeen, dañ leen war a li ñuy wax couvo, dañ leen war a am ay couvo yu ñu leen couvo, yu ñu leen protéger, yu ñu leen jàppale, yu ñu leen taxaw. Ndax dafay am yoo xam ne buur day réer après de.
Wallaay barke Xaadimu Rasuul.
Yéen bu ngeen amul ay futur ñoo xam ne ñoom ñoo leen di doon, yéen taxawuñu leen, jàppale leen, ngeen bind ba fi wala ngeen def ba fi, mën na réer de. Te yéen réew mi dañ leen a soxla. Kon làmbaloog moom it maa ngi koy ñaanal drapeau boobu Yàlla may ko ci ndam bu baax a baax a baax.
Balaa ñoo jeexal, sëriñ bi lancé appel bi. Tapha Tine tey dama ko seetaan, wax jam wax nag concerné mu Modou Lo, waaye yéen la concerné. Nee na wiiri wiiri bi, daw làqu beeg, moytu beeg, yàgg yàgg dalante wëlbit gang. Nee na sa waa ji lu muy daw du samay wax,
puusal, bu ma nee la puusal.
du samay wax de.
Ah, waxi am di la te seetaan na ko.
Combat Siteu Modou Lo dafa taxaw, Lamine Seck ñëw fi ci guddi gi, mu ne ma waa ji lim indi ci maas nangam nangam. Ma ne ko am na combat bu ma gis ñuy promouvoir, vidéo baa ngi ci internet buur, mën nga wari ko. Ma ne su ma doon Siteu du ko jël. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko su ma doon moom du ko jël de, xaalis a ko ci dugal nag. Làmbaloog ñëw fi ne ma dégg na booy si tey ñuy wax ne dana business ba jot ci wala mu bëri ba jot ci. Ma ne ko business moom ñetti mbir rek la: bis neex, bis nuus, bis ñuus rek.
Muy
Waaw, bés ñu waaw, dëgg la, waaw.
business
Bis neex, bis nuus, bis ñuus. Keroog la xew ci làmb, ñëpp ñëpp gis nañ ko. Beneen bi topp nga xam ne bon, comme yéen a ma ci laaj ma wax ko.
am di waaw.
Dafa am loo xam ne dama koy wax rek, dama ñëpp baal rek ma wax ko. Su fekkee Yàlla dafa dogal, dafa am benn kilifa gu ma dégg mu wax ko, bàyyil ma wax ko ci kaw. Bu fekkee Yàlla dafa dogal nga ànd ak say morom yu bari di jongante bag te mënoo am, saa yoo demee redoubler, bàyyi fi borom bag yeeg borom doctorat yi.
Ah, sëñ bi yaa ngi bëgg wax wax ju garaaw de, ko redoubler foofu sëriñ bi.
Ah, mais est-ce que fa la mbir ma toll? Est-ce que du ay prétexte?
Laa ilaaha illallaah. Ah déet, sëñ bi wax ju leer la wax de.
Ah, mais est-ce que
Bu dee saa boo defee examen redoublé bàyyi fi borom bac yi, loolu wax ju leer la.
Ku bañ say mbokk lëng la yóbbu ne la muñal, bàyyi fi Modou.
Ba ci Simba de,
jamono ji
Jamono jii
may ma loolu mu doon ba ci Simba
ah waaw
kan mooy Simba?
ah ba
Balla Gaye de.
Mooy ku màgget ki.
ah ay ay
Kan l'empereur?
L'empereur. Na dem laaj kan mooy, na dem laaj ci Boy Niang,
Sëñ bi la empereur beneen daan aller
na dem laaj Boy Niang.
waaw, yéen tamit
Moom
retour de.
nga ne
dafa sëgg siggi munul, dafa sëgg munul siggi. Ñun dañoo sëgg siggi waale.
Bu avancé ñëwoon parcelle ngeen reer ci.
Barke alxuraan ñu lekk ko reer ci tey. Alxuraan kay laa la wax.
Ah Yàlla, ah Yàlla seytaane xeb dolli. Ma ne waay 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 ay waay waay Sa Touba, Yàlla seytaane xeb dolli.
Na ñëw, na ñëw.
Jërëjëf Sa Touba, xanaa ma bàyyi la nga sànni ci sa lëf.
ah sëñ bi kay, ah sëñ bi kay dina wax ci waxi Tapha Tine de.
Xam na saa saa Tapha Tine di ngeen puus, sëriñ Seeg ñaan nag moo doog waa parcelle, bu leen nee puus lañ da ngeen puus, te Simba wa ngi à côté di leen xaar.
Tapha Tine nee na bu ne leen puusal di ngeen puus. Mbir la boo xam ngeen lu ca tege sëq sànni. Ay ca sëñ bi jëlal jëlal micro bi.
Moom daal na dem vérifier ji bala maa jox saa Touba loxoom yooyu kan moo ko téye woon keroog bala mu ñëw sonk.
Tapha Tine
Waaw,
Déet déet, taxawal.
ah sëñ bi loolu mënoo ko rombee noonu contre Balla Gaye ku téewoon ay loxoom.
na dem vérifier ko ba pare bala mu ñëw song. Na dem vérifier ko ba pare bala mu ñëw song mbuur.
Sa Touba
Weñ gi ma nga bañee ca màññaxtaan ka.
Ca bañu kay ay ca
waaw dëgg la de. Saa
Buur, combat boobu nag daf may bëgg a neex fi mu toll nii.
Tapha Tine Modou Lo ah nu mu lay bëgg a neexe.
Waaw, ndax li tax daf may bëgg a neex ndax wax ji mi ngi bëgg bëri coow li. Ñëpp a ngi yaakaar ne Modou, ñëpp a ngi yaakaar ne Modou dafa am lu muy moytu ci Tapha Tine wala daf koo ragal wala dara.
Ah
Te ku jàkkaarloog Bombardier, jàkkaarloog Balla Gaye ñaari yoon, jàkkaarloog Gris Bordeaux ñaari yoon, jàkkaarloog Eumeu Sène ñaari yoon, te ñoo ñëpp jàkkaarloog Tapha Tine, jàkkaarloog Boy Niang, jàkkaarloog Ama Baldé, kooku wax dëgg Yàlla suñ jàkkaarloog yow sax ne la kii am na lu muy moytu ci yow, war nga xoolaat sa bopp bu baax a baax.
Kon Tapha Tine waxi tappale lay wax.
Non, loolu ay waxam la, samay wax laay wax, mais dama ne Modou amul ku muy bàyyi ci làmb.
moom da nee na Màkka jee kumba jee ko jaaxal.
Ah déet, waaye ko aji Màkka doo amee bor, moo dem na umra te bàyyi na fi borob Simba.
Dama gis nga xaaral ma ñëw tuuti. Combat Tapha Tine Eumeu Sène, Modou Lo bëri naag Boy Niang, déglu lu baax li ma lay wax ne fi may wax. Te combat bu ñëwagul ci combat Tapha Tine Eumeu Sène. Dañoo toog ci salle bi, man ak moom ak ñoom Ibou Laye, ñuy waxtaan nii, ma ne ko ci combat bi lañ jógee nii, moom lañ seetaan yoon. Mu ne Eumeu Sène bi mu bëreeg Tapha Tine ba Tapha Tine wàcc, ponkal poids lourd, mu nekk ci suuf nga koy fekk si foofu, amul sens.
Amul sens.
Su ko delloo woon, bu ko ërtalee sax mooy daanul boppam.
Ay Usaama.
Ma gis Boy Niang ñëw, Modou bëreeg moom loolu comme loolu, Boy Niang ñëw fekk si ko ci suuf, Modou delloo ko. Mu ne kon kii li mu doon wax ci boppam teewul bu nekkee ci biir géew dafay gën a taxaw, day gën a yees, te loolu la daane Boy Niang.
Kon bu Tapha Tine ñëwoon
Te pourtant Boy Niang ñaata minute la bëre ak Tapha Tine?
Ah, dëgg la de.
Ama Baldé, Eumeu Sène.
Mais yooyu yëpp, est-ce que ñam gënu koo wër buur?
Waaw, moo tax ma bëgg léegi Léegi nag xamala la.
Daan kii, yaa daan kii, yaa daan kii. Waaw.
Combat bi, ndayu mbili gi daal Modou. Ñun moom xam nga lan lañ ci fi mu toll nii. Mu ne ñu pare naa rek.
Wallaahi.
Kum jël ñu nga ca.
Bu jëlee avance rek ñun
Na jël avance, ñun Modou rek la ñuy déglu. Xam nga tey ñun Modou ñun ñoo koy tànnal ku muy jël. Parce que itam magum jëmm la, te liñ leen di wax rek amul ku mu bàyyi ci làmb.
Bu ne weex na ngeen di tàll, bu ne Léegi avance su Simba bu ñëwee seen loxo Sa Touba, parce que loolu si Simba nag, Simba.
ñuul na ñu ne kukk.
Boobu laa gën a Dama ne la Dama ne la boobu laa gën a yittewoo, ndax damaa bëgg a boole ñaar yëpp dugal sama poste, toog bàyyi leen làmb ji.
Nee na seen roi des arènes, wax leen ko ñeneen. Pas man. Da nga bëgg moo doon empereur, doon roi des arènes.
Waaw, toog bàyyi leen làmb ji. Salaire bi ne foofu laa bëgg waa Rock Énergie fayeeku ko.
Jërëjëf Alaaji Sa Touba. Kon Alaaji Lamine Seck, dama wax ni yàlla na seytaane xeb dolli. Loolu dañ ko cee ñambaasoon rek, ndax xam nga ku ñëw ba kër gaynde kéemaan, noo mën a def fekk fi Sa Touba, fekk fi Jamaïcain bu xarañ loo waxi Modou Lo, noo def di nga ko ci tudd. Drapeau baa ngi noonu, Jamaïcain.
Tourné ko.
Kaaw Gourdin ak Bekaay. Drapeau sëñ Modou Gaynde Kéemaan.
Jërëjëf.
Le 11 incha allahu janvier ci arène nationale. Sëriñ bi nee na mu ngi woowaa Saalum gépp, bàyyiwul kenn, ndax nee na boo ko dàqonte lu mu guddi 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 guddi, Saalum lay fanaan ni.
Kër Samba Rexi.
Kër Samba Rëxe.
Dafa am loo xamante ni moom ñun ñoo koy waxal suñu bopp. Pour ñi nga xamante ni ñoom. Parce que it woote moom boo koy def rek na mat.
Saa wóol ñëpp saa.
Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy, na xam ne bis bi bisam la. Sëñ moo doon koy woo ci bis bi.
Sëñ Mor.
Mor Cissé.
Bëri yàlla.
Mu ngi koy woo Mu ngi koy woo Mor Cissé Jaamal.
Mor Cissé Jaamal.
Mu ngi koy woo ci bis bi. Sëñ Mor.
Alaaji.
Mu sëñ Babacar Sy. Babacar Cissé. Ñu ngi koy woo. Masila Diop. Ñu ngi koy woo. Mbooleem kuy téye xalima di ñaan yàlla sama borom bi rek, ñu ngi lay woo ci bis bi. Sëñ Cissé borom suñu rakk, suñu xarit, suñu lépp, ñu ngi koy woo ci bis bi.
Sëñ Cissé bu ndaw.
Sëñ Massamba Ndour ca Touba, bàyyiwuñ kenn, mbooleem kuy ñaan kat rek woo nañ la ci bis bi.
Na sëriñ si ñëpp ñoo wane seen bopp.
Diallo Messi, sëñ Modou Touré, bàyyiwuñ kenn, mboolem koo xamante ni ñaankat la rek laa la wax, kuy ñaan yàlla rek, sëñ Modou mi ngi lay woo ci bis bi. Parce que nag tuxkat yi sax dañuy mayante meekoon.
Wallaay des dañuy toxalante.
Waaw, kon nag comme que lu rafet rek moo am suñu diggante.
Di jëlaat bés bi nag buur ak Sa Touba, joxaat ko xarañ.
Kon jeex na loolu.
Joxaat nañ bés beeg lépp.
Waa génération
lépp ak enjeu bi mu toll bi yëpp, xarañ laa bokk, xarañ ñu boole génération xarañ. Lépp rek groupe bi, groupe Tmax beeg ñëpp rek yëkkatiwaat nañ bés bi teg ko ci seen loxo, parce que couronne bi ñu ngi suñ kër ba léegi fa lay fanaan.
Maa ngi tiit Modou Lo gunge la ci bés, man tiit naa loolu.
Incha allah bu soobee yàlla, incha allah.
Kon sa naq
Ñu ngi woo waa Saloum yëpp, di woo ñëpp rek, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Waaw, naka noonu ba léegi ci woote bi di woo sëriñ Abdoulaye Diouf. Sëriñ Abdoulaye Diouf ñu ngi koy woo bu baax a baax ci bés bi. Sëriñ Abdoulaye Diop borom xaas.
Borom xaas séeri sumbulu.
Séeri Sumbulu Bàccili, moom tamit ndeysaan ñu ngi koy woo bu baax a baax ci bés bi. Bés bi bésam la, te danañu gisante incha allah balaa bés ba.
Liiru Jaan sa xarit.
Ak liiru jaan sama xarit.
Itam jaan ñu ngi lay woo ci bés
De ëpp naa def, ëpp naa def. Liiru sama xarit, liiru ñëw na fi bi muy dem Côte d'Ivoire, ñëw na fii 3 heures du matin ñëw seet si ma ak Xaadim Njaay ak ñëpp rek. Kon ñu ngi leen di woo ci bés bi soobee yàlla, ñaan yàlla, yàlla nañ ko fekkee jàmm tal ko. Jërë ngeen jëf.